Sur DMTV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara comme nañ koy defee saa su ne rek. Taamu ngeen ko waxtu wi seen émission Sama Ndaanaan. Comme niñ koy defee waxtu wi, buñ fi teewee foog ñu siyaar leen, béggee leen yéen ñi nga xamante ni yéenay bàyyi seen yitte saa su ne di ànd ak ñun suñu ay programme. Moo tax man leen saa su ne bu leen fàtte cloche notification bi, moo leen di permettre ngeen di mën a am suñuy émission à temps réel. Waaye noonu la ñuy siyaaree kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñaanal leen Yàlla, sàkku ci ñoom ñaan, dugg ci biir hôpitaux yi, case de santé yi, waaye malade ak aji lompoñ yi, ñaanal leen saa borom saafara leen bu baax a baax. Foog ñu doxantu ci nekk yu lëndëm yi, way ñàkk yi, li ma naan wërsëg bu dawee nga dox, su yàkkamtee nga daagu, du ngeen daje. Waaye saa bu ñu toogee suñu xel dem ci mabukatu bànneex, taskatu kër, taskatu mbooloo, dankatu mbër, li ma naan leen xàmmewu ko tuut, du tàggu benn buur, seef nga ba seex nga, du teembu jàggi teg ci suuf te wiiri dunya yàgg yàgg jaari bàmmeel. Saa bu ñu fi teewee ñoom it foog ñu leen di bàyyi xel, ndax nee naa la saa boo bëgg am na koo xamante ni borom bi subhanahu wa taala mu ngi ko teg loo xam moom rek ko sañ, moom borom bi subhanahu wa taala. Ñoom it dañuy partagé ak ñoom. Waaye yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy dooleel saa su ne ci waxtu wi, chers téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel sur Dem TV, Sama Ndaanaan, tey dalal nañ ndaanaan. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Muy wuyoo ci turu Cheikh Papa Gueye.
Papa Gueye, waaw.
Cheikh Papa Gueye, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziyaara soxna si, sant bi.
Ñu Faal.
Faal njaga yaaram.
Nuyel ak mbokki internet yi lay bàyyi xel.
Asalaamaaleykum waa internet DMTV Ndiassane, man la Cheikh Papa Gueye, may nuyu rek di ziyaara nuyu mbokk yëpp, di jox ñëpp loxo, di baal ñëpp àq yi tamit, di baal ñëpp àq.
Tey bu ñu nee, buñ lay laaj kan mooy Cheikh Papa Gueye, bu ñu bëggee xam kan mooy Cheikh Papa Gueye, loo ñuy wax?
Waaw.
Ci tënk rek.
Cheikh Papa Gueye de benn ndongo la rek, wala taalibe bu Bécaye Kunta la. Ñu gën ko xam ci Cheikh Papa Gueye, di doom Cheikh Malick Gueye. Ma fekk sama waajur ci biir kër gi, mu tàggat ma tamit ci biir kër gi, nàmpatal ma ci biir kër gi, bàyyi ma ci biir kër gi. Te bi ma bàyyi fii ak léegi tamit maa ngi doxal kóllëre bi sama diggante man ak Ahli Kuntiyu. Wax dëgg Yàlla, bi ma ci nekkee ba tey réccu ma ko, ndax nu ma mel tel ñoom la. Bismillah.
Waa tey buñ ne Cheikh Papa Gueye, Cheikh bi am na fu mu jógee, ndax ci sa biiri wax ak bu ñu gëstoo sa waajur bu góor di Cheikh Malick Gueye, dañ ko seexaloon. Tey buñ lay laaj kan moo la seexal, lan nga ñuy wax?
Waaw, loolu dinaa ci sawar, dinaa ci sawar a tontu lool, ndax Cheikh Pape Gueye moom ki ko def mu doon cheikh, kooku ko def mu doon dara. Ñu gën ko xamee Cheikh Bounama Kounta Ibnu bu Bécaye. Bi may cheikhal it, bis boobu maa ngi koy fàttaliku bu baax, xaw na yàgg tuuti. Baye Bécaye Kunta ak Baye Sidi ak Baye Naar, mu dindi kaala li ci loxoom moom Cheikh Bounama, jox ko Baye Sidi, Baye Sidi kaala, Baye Naar jàng suma bopp ñu seexal. Muy tombeek guddi Cheikhu. Waaw, yàgg na tuuti nag, at bi na xaw naa ko fàtte tuuti ndax daa xaw a yàgg. Fi boobu ba tamit ma boobu ba tey tamit maa ngi ciy dox sama waar, maa ngi ciy def lu ma mën tamit, di moytu li ñuy tere, di jëfe li ñu santaane, di jéem a fexe rek ba téye seen ngërëm ñoom ñëpp, ndax ku ma ci gis am naa yëg-yëg ci yow. Bu ma la soree am naa yëg-yëg ci yow, bu ñu jegante am naa yëg-yëg ci yow. Te Yàlla dogal na ñun ak ñoom bu ñu gëjee déggante sax, bu ñu déggante day mel ne léegi léegi ñoo nekkoon. Ok, bismillah.
Mu ngi noonu, way juróom bu góor ku naan Serigne Abdourahmane Bou moom moo ko seexal. Sa relation.
Cheikh Bounama Kounta moo ma seexal, sëñ Abdourahmane Bou moo seexal sama waajur boole ko ak Cheikh bu Bécaye Kunta.
moo seexal sa waajur bu góor,
Cheikh bu Bécaye Kunta, ñoom mag ñi nag daawuñu joxe bind, kurus lañ la daan jox, jox lay dog, seexal la, samp la, bàyyi la nga dem. Cheikh Abdourahmane Kunta bi mu jëlee suma baay jox ko bu Bécaye ak tey suma baay si bu Bécaye la nekk, moom ak ñeneen ñu mel ne moom ñu fa woon. Damay bañ a tudd tur daal di laal fu ma wut laal. Ñoom ñëpp fa lañ nekk ba ñoom ñëpp jëriñ nañ dara, ba ñoom ñëpp kenn ku si nekk tey sa doom am na lu mu représenté foofu sa Ndiassane.
Waaw, kon bu ñu xasee ba ne Cheikh rek, dugg nga ci biir.
Cheikh Papa Gueye, am nga ay taalib?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax bu baax. Comme ñëw nga ci programme bi, gis nga li fi nekk, li fi ëpp ay taalibe lañ. Boo bëggee dégg-dëgg, lu fi ëpp ay taalibe lañ. Mbokk yi ñu ci ëpp bëccëg gi lañ fi ne, guddi gi yëpp fanaan ñëpp ay taalibe lañ.
Macha Allah. Sa relation ak Ahlu Kunti?
Sama relation ak Ahlu Kunti yi nag yaatu na. Bu ma si bëggee dugg, dinañ fanaan fii, ndax kenn ku si nekk si ñoom jox naa la sa cër te jox nga ma cër. Amul kenn kenn si ñoom koo xam cof na ma, ndax sama bis ñoom ñëpp ci bëccëg gi kilifa yu mag yëpp jaar nañ fi. Yóbbante Cheikh Khalifa porte parole egsi na ak ay kàddoom yu rafet egsi na. Déggante nañ balaa bis bi, ñu weccante ay kàddu loolu, sama xol seen trop nag. Ñeneen ñi si desal muy ki nga xamante ne mooy Cheikh al Becaye, di xalifa kër bu Becaye. Dafa voyage woon ñëw, yaramam xaw a jagan, mu yabal fi doomam bi ñuy wax Pape Abdourahmane. Pape Abdourahmane moomu ñëw na ci tànt bi la toog ba tànt bi tas. Kon soo amul woon cër foofu, kenn du la teewal. Kon maa ngi leen di gërëm ñoom, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla gën leen fi toogal, gën a dëgëral suñu ànd. Man nag si ñoom taalibe rek laa, te it duma si arrière, incha Allah.
Mu mel ni Caaroy nga fekk baax.
Waaw, Caaroy laa fekk baax. Caaroy moom mën naa ne falaa juddoo, falaa yaroo, falaa màggee, def sama jeunesse, jàng alquran bu baax, jàng français tamit bu baax. Yàlla may ñu ci sens nag, lépp luñ jàng dara nilu ci, ndax fu ñu dem ci kër àdduna rek mën nañ bokk. Caaroy googu nag nit laa fa boo xamante ne ku ñuy bàyyi xel laa fa, ndax lépp si mbiru mag ñi la. Ndax mag ñi buñ la taajee, mag boo tombeel jamono dina la bàyyi xel. Loolu moo ma dal ci Caaroy.
Lu sabab Cees gi ñëw Cees?
Waa, sabab ñëw Cees bi mi ngi jóge ci sëriñ bi. Sëriñ bi mu jógee mooy Cheikh Bounama Kounta, ndax dama nekk Caaroy def fay tranche, def fay jaloore yu baax ba ñu xàññee mo Cheikh Bounama ne ma dama bëgg dëkk bi xam la. Mu génnee ma Ngirin Bambara la mu njëkk yóbbu. Bi ma jógee Ngirin Bambara, mu yóbbu ma dëkk bi ñuy wax Jegej. Ma jóge foofu mu yóbbu ma Richard Toll. Ma jóge foofu mu jël si ma, man ak moom ñu ànd Gàmbi. Def fay temps, mu dem bàyyi ma Gàmbi. Bi ma demee ba at ya mat ci Gàmbi, mu delloo si ma. Balaa muy làqu mu ne ma: "Sa suufu yaay fan la?" Ma ne ko Kajoor. Mu ne: "Kajoor fan?" Ma ne ko Cees. Mu ne ba nang fay dem def fa 7 at, soo pare nga ñibbi toog sa seize. Seize bi nag mooy Caaroy, ndax damay ñibbi fii. Bu ma fi amee àdduna ak li ci biiram it, lu ma fi teg bala fi dem. Yàlla nag may na ma chance, dëkk yi ma dem yëpp, ñëpp xam nañ ma ci lu baax, te bu ma wootee ñëpp wuy si, ndax fii nii juddoo mu fi, yaroo mu fi, màggeewu mu fa. Kaj koñ bi mën naa ne samay mbokk sori nañ sax fii ci quartier yi, waaye nga gis ñu nekkoon ci waañ bi yëpp, dëkkandoo yi la, ñoo ñëw, ñoo def lépp. Mun naa ne sax seen alal sax dañ ko jël def ko ci biir. Ma koy sante suma boroom ak suma sëriñ, ndax seen digal rek laa topp ba li yëpp fekk ma ci. Cees nag mën naa ne am naa fi tur, Ndax boo demee ba nga xamante ne dañ lay daaxantele cheikh bi rek, boo eggee ci pape bi sax xëy na ñu bari duñ ko xam. Cheikh bi rek ngay wax, taxawal buntu garage, taxi boo jël ne ko ci cheikh bi laa jëm, ne ko côté Seras wala nga ne ko cité kër Xaadim, da lay indi ko ci buntu kër gi. Loolu yëpp sant Yàlla la. Te liggéeyuma loolu, samay waajur ko liggéey bàyyi ko fi, man damaa ñëw rek ko waaw.
Kon daal mu mel ni àpp la comme niñ ko déggee.
Waaw, fii Thiès àpp la. Liggéey bi nag du àpp, liggéey bi def ne ma sama baay def na ma woon liggéey bi dama lay jox tey liggéey boo xam du am retraite. Ma ne ko liggéey bu amul retraite ba dina am noppalu? Mu ne ma déedéet, ndax liggéey bi bu tojee sa jàmm dootul bari, sa noppalu dootul bari, ngir lan? Ku am soxla wala am tolof tolof ci yow la jëm, ku am lu ko jaaxal ci yow la jëm. Te bu boobaa rek tey daal di nekk koo xamante ne dootoo doon sa jotu bopp, yow da lay tëj, jotu doomu aadama yi rek ngay amee. Loolu nag moo ma dal tey. Ñaan boobu egsi na.
Tey ñi xam Cheikh Papa Gueye ci biñ koy xam bu njëkk, dafa mel ni danga nekkoon ci wàllu yar xar wala jaay jënd. Tey nga nekk sëriñu tariyaax di ñaanalaate.
Macha Allah, Cheikh Papa Gueye yar xar ak jaay jënd boobu nga wax sax sori na. Man vétérinaire laa, muy suma métier. Moom laa am diplôme.
Vétérinaire.
Te nga wax bi fekk na ma nag mu juddu fekk suma baay di yar xar, mu bëgg xar lool, mu nekk sama xol, ma nekk ci di yar ay xar daraas ba tey nii maa ngi ci. Xëy na jotu déplacement vétérinaire bi moo xaw a wàññeeku, ndax duma dematil n'importe qui. Dinaa ci liggéey ba léegi nag, ndax garab yaa ngi fii. Waaye dëkk may yëkkati, dëkk lumb mu may yëkkati te 2 jours laa leen di may. Ndax liggéey bii ma yoraat bii nga xamante ne dono la fa fiir mu ànd ak leen. Looloo tax liggéey boobu xaw a yéex tuuti, ndax damay dem Touba dugg quartier traité ñëpp ñibbi. Waaw, dama koy def, dem fii Casamance, dem fii ci dëkk yi, dañ may woo, ñoom ñëpp a ngi sama numéro ba tey, ndax changé wu ma numéro. Numéro bu ma yoroon moom laa yor ba tey, moom la ñëpp xam.
Kon mu ngi noonu mbokki internet yi, à travers personnage bi mu doon, am na loo xamante ni peut-être métier la, ndax du nit da ngay tëb tëb def dara rek, amaana di nga am ci loo xamante ni ci nga nekkoon, au lieu que ngay jéem a dugg ci benn métier boo xamante ni dafa mel ni dono la.
Dono la, ndax góor gi da ko yoroon, te góor gi sëñ Abdourahmane bu moo ko jox, wëlbati ko boole ko bu begaay dolli ko. Man bi ma ñëwee, man chance bi ma am, loolu yëpp laa boole téye. Te téye bi tamit moom moo ko yëkkati ci loxoom ne ma jàppal. Te bi ma koy wax dafa suulu nii ci lal, dama tijjil bataabe, ma tijji, mu ne ma teel li dama lay jox liggéey boo xam te ni du am retraite. Ma ne ko liggéey bu am retraite ba dina am noppalu? Mu ne ma déedéet, bu tojee sa noppalu yow sa jëmmi bopp dootul yomb. Te loolu moo am na. Fu ne la nit di jóge di ma fekk si, maa ngi siy sant Yàlla bu baax. Te Yàlla tam mi ngi may doon sutura boobu ba tey, kenn du fi ñëw te amul li lay gënal. Beneen bi tamit, ñi nga xamante ne ñooy wasile fii des, may jàkkaarloog ñoom, dama leen ne képp ku soxla am naa faju, bu ñëwee bu ma gis na fekk ma génn. Te loolu Yàlla may na ma ko bu baax bu baax sax. Maanaam sant naa Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci li ma mag ñi jox, rëccu ma ko. Tey jii Cheikh Pape, ñu bëri jàpp nañu Cheikh Pape gis ko yombul wala jafe na. Ah, Cheikh Pape boo ko fëggee rek mu tijji. Du ma sëriñ buy tëju naan na dem ma jox ko rendez-vous bu sori, déedéet. Heure boo ñëwee di nga jàkkaarloog man ak noo mën a mel. Te faj aajo yombul, wax mu sotti Yàlla lay neex, mais gëm naa ni Yàlla ànd na ak man ci benn côté.
Ndax ku ñëw fii ak tension sax, boo jàkkaarloog man sa tension dañ. Lépp ñu sante ko suñu borom. Cheikh Pape nag, ñii ñëpp maa leen yar. Kon li may wax sama bopp, ñoom ñoo ko gën a xam. Bu njëkk soo gisee Cheikh Pape muy dem, di nga xam ne kii am na lu mu yor, mais doo xam kañ la ak naka la. Ba ñi may génération lool di ànd ak ñoom, maaseeg ñoom ay at, daan ànd ak ñoom di dem terrain, def yëfi xale yëpp. Tey ñoom ñëpp, tey ku ma ci gis danga ma jox cër bu mat sëkk. Te bu njëkk sax jox nañ ma ko, waaye tey dafa gën a raw. Ndax am na si ñu fi ñëw jóge Caaroy, ñëw ba fii egsi na ma jàkk kanam. Biñ demee wax ko ñenn ñi ne ko bés boo gisee Cheikh bi, di nga xam ne ma woon ak bii ça fait deux. Te lépp ngir suñu borom la. Te man jàpp naa ne man changé wu ma. Ndax ni ma doon waxee laay waxee. Soo ñëwee ni ma daan waxtaan ak yow laay wax ne fa ñu yemoon ci wax ma ak yow ba ñu mujjee gis, dinaa ci delluwaat ak yow, ñu xam ne Cheikh Pape changé wul, jaayul kenn daraja. Dama wàccee sama bopp ni suuf, macha Allah.
Ngay gàmmu ren mooy ñaata édition bi bala ñoo dugg ci édition bi?
Waaw, bii moom mooy troisième édition. Première édition bi maa ngi ko defee dëkk bi ñuy wax Daaru Salaam. Deuxième édition bi fii laa ko defee, troisième bi fii laa ko defee, te si kaw ndigalu xalif bi ak suma xalifa. Ndax balaa maa jàpp bis, kenn ku si nekk jaabante naa sa kër ba nga ne ma aja ma soog.
Gàmmu yombul, daa am ku ne ci sa gannaaw, mouvement wala groupement femme wala politicien.
Waaw, sant Yàlla, si troisième édition bi mun naa ne ñu bari ñëw nañ. Li tax ñu bari ñëw mooy, xam nga boo yàggee ci dëkk di jaay këriñ, quartier ba ngay jaay këriñ, bis bu këriñ manqué ñu yabal fa ay nit. Waaw wala déet? Bañ fa yabalee nit ñooñu nag, ñu ñëw ma jaay leen, ñu dem mu neex lool, ñu daw ñëwaat dolli si indilaat ma ñeneen. Mooy comme autorité yi ñu wax, nitu buur yi àdduna yi. Cees fii am naa fi baat de, sant Yàlla bu baax nag, am baat bu baax. Te lépp lu ma ko may mooy liggéey bii ma la ne moom laa doon ci bàyyi te mag ñi jox ma ko, moom ma ko may. Sama téléphone bii de mën naa toog fii régler loo xamante ne ni am na ñu bari ñoo xam boo leen ko joxoon duñ ko régler. Te damay toog woo nit mu dox lépp, di ko sante rek ak li ko tuyu, ndax lépp ñoo ma, ndax amul secret bu ma fi yor te nekkul seen secret. Li ma fi yor yëpp seeni bagage la.
En matière de liggéey bi nga nekk, des fois da nga ci jànkonteel loo xamante ni dana metti, ndax yombul ni tey jóge fu ne, ku nekk ak sa soxla, ku ne lu mu bëgg nga fajal ko, ndax parfois doo ci jànkonteel loo xamante ni?
Waaw. Waaw, parfois di nga jànkonteel loo xamante ni yërmande moo la ciy dugal ba mu xaw a metti ci yow wala mu metti sa njaboot, ndax liggéey dafa am lu muy laaj, surtout liggéey bi. Di nga gis nit mu ñëwee ci yow benn aal boo xamante ne yor loo xamante ne nga yërëm ko ba yëkkati garab bi jox ko te génnewul saraxam. Su guddee sa doom tëdd wala yow sa bopp doo nelaw. Daf ñuy dal souvent, parce que comme li ma wax rek, dama ñaan Yàlla ku fi ñëw soxlaam faju. Moo tax man la yërmande boobu moo tax ma jox ko, waaye daf may coûter cher trop. Yooyu daal laa xam ne des fois ma jànkonteel ko ci liggéey bi.
Sa biir wax maa ngi la dégg nga ne ku fi ñëw soxlaam faju.
Waaw.
Ñu ci bari am na ñoo xamante ni des fois danañ jug dox tànk, comme niñ koy waxee rek fi jamono bi toll, bëggoo diw wala diw neexu la, ndax yu mel noonu, defal ma diw nangam, defal ma diw nangam.
Waaw, wax mooy indi wax. Fi ma toog de am naa fi turandoo yu bari, te ñi ma ko tuddee seen.
Te intention bañ indi woon fii, bu fekkoon loolu laa toppoon def ko, xëy na turandoo bi du ma ko am. Ndax da ngay gis ku jàppante jëkkëram, yóbbu jëkkëram yoon, wala ko ni ne la yàqal ma léppam, na léppam yàqu. Soo fi ñëwee ma delloo si la, ba nga dellu si man la teel, ndax Yàlla kum la booleel am na lu tax. Wax ak yow comme médecin bi nga xamante ne nii dama ko jàng, dama ci waxtaan ak yow ba yow nga def. Wala nit jóge fee ñëw di jooy buy xéwal bu baax, man la fompal say rangoñ, fer na tey, toppal samay wax, defal li, defal li, defal li, defal li, ba Yàlla may ma ci ndam. Boo demee ba juboo am nga jàpp sa jëkkër indi ko fii nekk lii laa jëloon intention, kii moo tax ma def nangam, sa jëkkër téema ko loolu, ñu seq yeneen ak yeneen ba doom juddu ñu tuddee ma ko. Ñaan bi nag, comme ni nga wax, nit di bëgg nit ñëw fi ne la damaa bëgg nit, waaw, ku neex bëgg ku la neex, waaye du ku neex nga liggéey ku la neex.
Surtout
ñëpp la ñuy laal. Soo ñëwee ma calculer xam ne gën na ci yow, man la nañ ci ñaan, mais bu gënul dama lay wax bàyyi. Ndax gis nga fi ay nit yoo xam ne dañuy forcer barrage, topp nit ba sëriñ ba defalal li lay defal, mu takk la, jour bu mu war a fanaane mu accidenté mara day taal muy benn. Wala nga xeex nit, fekk yow ki ngay xeex yow mu lay dimbali yow. Ma dégg nga ma dégg daf ci am ci biir liggéey bi. Toog naa fii nit indi sama turu mbokk pour def ko lu metti, ma ne ko est-ce que yow kii ngay tudd bokkut ak man? Mu ree na ma kii mënul bokk ak yow, kii nu mel, ñaawaay bu rëy beeg noppam yi. Ma daal di ree, ma ne ko xaste de, boo xasee nit lépp li nga ko xasee yow tudd nga ko ci sa bopp, ndax nopp am nga ko ni moom, am nga ñaawaay ni moom, ndax amul kenn ku fi rafet ku dul Seydina Muhammad kese, keneen rafetul, te fett taaram lañ ñu jox ñun ñëpp. Kon ku fi ne maa la daax, kooku da ngaa wax lu la neex rek. La demee yenn saa yi moom da ngay dajeeg yenn moom ci biir liggéey bi moom yu xaw a doy waar, ak tamit ñoo xamante ne moom seen gëm Yàlla day xaw a des, mais yow sa bopp yaa leen di orienté.
Ba tey yéen a ñuy bàyyi xel sur Dem TV, sama émission Sama Ndaanaan. Dañuy doxantu dem jëli témoignage yi à la régie, dikkaat ci biir plateau.
Sëriñ Makan Njaay Waalo Murum Bamba.
Tey ñu ñëw di def témoignage ci Cheikh Papa Gueye, lan nga ñuy wax?
Waaw, macha Allah, Cheikh Papa Gueye moom boo nu laajee si moom daan si wax lu bëree bëri, macha Allah, ndax nit ku baax la, macha Allah, nit ku fonk maanaam doomu aadama la, nit ku fonk njabootam la, te nit ku am kóllëre la. Mu nekk nit ki nga xam ni du jàpp di bàyyi, te lépp lu mu am bokk na ko ak doomu aadama yi. Di ko ñaanal Yàlla, maanaam si xalifa waajuram bi mu toog, sunu borom woyofal yen bi te wéral cër yi, yokk fan yi bu baax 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 lañ koy ñaanal, ba naal yu mu am si yoon wi parce que liggéeyal tarixe bu mu ne ak waajuram, naal yëpp suñu borom yeggale ko si barki yonent bi. Di ko ñaanal, di ñaanal njabootam, di ñaanal soxnaam, ay soxnaam, di ñaanal maanaam ay bàjjanam ak ay doom bàjjanam yu fi teew yëpp ak mbokk yëpp, mbokk taalibe yi. Yàlla guddal fan yi, wéral cër yi, ba nu yàgg ko di teewe ay ati ati at, te at mu ñëw rek dàq bu nu weesu bi si barki yonent bi.
Tey nga jóge ay kilomètres kilomètres dikk ñëw fekk si ko ci bisam, lan nga yëg?
Kontaan lool te fekk fi leer, ndax fa ma jóge du 2 kilomètre, du 3 kilomètre, xam nga ni Waalo ak Kees, macha Allah. E mu nekk nit koo xam ni maanaam wax si moom sax, macha Allah, maanaam daal dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla yàggal taxawaay bi, guddal fan yi, wéral cër yi, ban naal yu mu am yëpp rek suñu borom yeggale ko si barke yonent bi. Daal loolu dong lañ koy ñaanal, te macha Allah nit la, Boroom xol bu leer la, macha Allah, ndax sama diggante ak moom yonent bi la, sallallahu alayhi wa sallam. Kon nun daal dañ koy ñaanal daal ba lu mu naal yëpp rek suñu borom yeggale ko si barke yonent bi. Di ko sant, di ko gërëm, macha Allah. Tey ay teraanga yu bëre la def, yónnee ma ko fama dal, muy sama benn kër taal bi ñu koy wax Dramane Tabala. Teraanga yu bëree bëree bëree, macha Allah. Di ko wax lu mu mën ren wala doon, yàlla na mën lu ko raw. Yàlla na ko suñu borom kaaraangeel bu baax a baax a baax a baax si barke yonent bi. Ñun daal dañ koy ñaanal rek te bàyyi ko Yàlla ak yonent bi ba lu mu na am sumb yëpp suñu borom yeggale ko si barke yonent bi. Bàyyi ko ak ay njabootam, bàyyi ko ak soxna yi, bàyyi ko famille bi yëpp rek. Te nag gone bu ay loxom setee ba mag ña xool ko ba ni ko yaa yaanu doy ba samp ko, ay xul du tax mukk nag nu sempi ko. Lii mu am sunu borom la. Kon yàlla na ko Yàlla taxaw baax, guddal fan yi, wéral cëri si barke yonent bi. Jërëjëf Guèye, kontaan nañu lool.
Soxna si, tur bi naka la?
Mame Borsa Gueye.
Mame Borsa, lan nga ci Papa Gueye?
Man rakkam laa, ñoo bokk ndey ak baay.
Bu ñu lay wax kan mooy Papa Gueye, loo xam ci moom, lan nga ñuy wax ci témoignage bu gàtt bi?
Ci baax rek, ne ko ci baax rek te nuru baayam, ndaxte pap mi su ma dee wax ci moom sax du jeex, ndax ku baax la ci ñun. Sunu papa demul rek mu fàtte ñu, sunu yaay demul rek mu fàtte ñu. Dañuy dellu rek di ko ñaanal rek, di ko wax daal dañ koy ndokkel tamit ci bis bi, ndax lépp nag def na li papaam daan def, li ko waroon yépp def na ko. Tey papaam fu mu tëdd xolam sedd na ci moom, sedd na ci moom lool sax. Ñu dellu di ko santati rek, di ko gërëm daal, ndax mag la boo xam ne bàyyi wuñu daal, bàyyi wuñu ginnaaw. Man dama koy ñaanal rek, di ko ñaanal fu mu toll rek nay wax ameen rek, ndax ñaanu xale baax na, ñaanu mag baax na, waaw. Di ko jéema nag tënk nag ci ay wax tamit, ndaxte na gëna góorgóorlu, gëna jàppale fami bi, ndax gis nga Dakar ba fii sori na te ñëpp bàyyi nañ seen lépp ñëwal ko. Kon nag bumu fàtte mukk ay mbokkam. Nit foo nekk rek na nga jàppanteeg sa mbokk, ndax ku la gis dalay foofu rek la lay nawee, fa la lay respecté. Na gëna góorgóorlu nag, man loolu laa koy ñaax, waaw, na gëna góorgóorlu te mu jàppale ay famem, jàppale ñi nga xam ne ñoo fi ne. Dëgg la, kenn amul ludul sa mbokk. Tey mënuñoo dem bàyyi ko, moom mënuñoo dem bàyyi ko. Kon na gëna góorgóorlu rek, ndax lépp Yàlla dina ko defal incha Allah. Ndax ëtt baayam Seex Malick Gueye, ko xam ci caaro rek xam nga ko, ku ko déggul rek xam nga ko, ndaxte nit la koo xam ne fu mu taxaw, fu ñu taxaw ne Seex Malick Gueye mooy sunu papa, dañuy jox cër, ndax li mu def ci digg Caaroy gee ñëpp xam nañ ko. Ci axli kuntur yooyu nag mënuma cee wax lépp ba mu jeex, ndax man ni doom baay Bekaay bi daan def noonu laa daan def ci seen wet. Foo ma fekke may cëppi cëppi seen biir, nii lañ daan tegee man laay seen salbu. Façon kuntu yu bu nekk ñëw na fa, shérif bu nekk taxaw na ci kër ga. Kon nag lii buñ ko deful rek ci ñun la, ndax sam papa dafa bay waaram ba wan ñu yoon. Kon tool bi nag ñun foog ñu góob ko, loolu rek moo ñu dese. Ku ci góorgóorlu tuuti nag di nga dem, ndax seen nday liggéey na, seen baay liggéey na. Kim fi bàyyi nag ci daara bi muy Seex Musaa Njaay ak Seex Maalik Tànne. Tey nag moom dafa tukki, sama borom kër la, dafa tukki, mais kim fi bàyyi Seex Maalik Tànne, yaayam moo tollu diggante, dafa feebar, moo tax mënul fexe ba ñëw. Loolu rek moo ko jàpp. Ñu ne ma nag bu ma ñëwee naa leen ko waxal, mais nag mënu ma ko woon wax ci biir nit ñi, ndax boobu sama xol man tamit sori na, ndax ñoom nu ñu meloon ak sam papa mënuma toog fenn di ko wax. Maa ngi nii tey léegi nii moo tax mu laa mën a toog nii wax. Sànq ba tey mënuma toog ci baas ba, ndax bu jóob su ma xasoon a gis ba ne ko jabaru Seex Musaa Njaay, lu mu doon def da koy bàyyi, ci man lay jublu. Kon moo tax mu doon daw baas bi nag, du dara nag, du dara.
Ndaxte dafa fonk sama borom kër ba lu ko taq rek da koy fonk. Mu ngi nii, paaba ngi nii de, ñun moom lañ mujjee xam bu Jóob, waaye teewul gis nga lu taq ci Seex Malick Gueye foo ko fekk rek da koy bëgg. Lu gën a ndaw mu ngi ne sëtam mu ngi fay jàngee ci seen daara ji Njaasaan, waaye teewul fàll fu mu taxawe ñu ne doomu Seex bu Jóob la, ndax fu mu taxaw fu mu ne subaana laay rek nga ne bu Jóob taxaw. Kon nag lépp dafa ëmb lu bari daal, ndax lépp sunu baay moo ko liggéey foofu. Kon ñun tam dañoo war a góorgóorlu te defal ko loo xam ne da koy kontaan loo ëllëg. Tey lii moom wane na lépp, wane na lépp nag. Sant Yàlla rek, ñu ngi koy ñaanal nag, Yàlla na ko yeggaleeg jàmm ak salaam. Bu at bii di ñëwaat Yàlla na dàq bu ren bi ci kàttanu borom bi. Lim ci sumb nag Yàlla na ko Yàlla yeggaleel ci kàttanu borom bi, Yàlla defal ko jàmm ak salaam, sàmmal ko njabootam gi mu am ci njaboot gi yëpp nag, ñëpp, ndax njabootu ngéyeen gi dafa yaatu torop. Foo kii rek laal nga ñëpp ñëpp nag, Yàlla defal ko ci jàmm ci kàttanu borom bi. Moo koy ñaax rek na gën a góorgóorlu rek, ndax ñun papa daf ñoo waxoon nañ doon benn say. Tey buñ ko doonee kenn duñu mënal dara. Tey su demee ba toog di xalaat ne ah man mii kat sama ginnaaw ñi ma fa bàyyi war naa leen a seet, war naa leen a nemmeeku, war naa xool ci nan lañ toogee. Man de wax dëgg Yàlla daf may woo, daf may vocal, di ma laaj nan laa toogee. Ñëwul de, waaye xel mi yëpp a ngi foofu. Tout le temps daf may woo, daf may vocal, ba yaa ngi ci jàmm, ma ne ko maa ngi ci jàmm ak salaam. Chaque jour nag du bàyyi benn waxtu nag, daf may jàppale ci lépp nag, waaw. Ndax bañ nañ ko ba dañ naan Pape mu Mame Bousso lañ daan wax, ndax ñun ñaar foo ñu fekk nii lañ defoon moom. Waaw, ndaxte kiñ naan dégool moom caara yi foofu mi ngi ko fay def, ak sama jëkkër mi ngi fa bàyyi woon daayira bi, moom la bàyyil daayira bi ba muy dem. Sama papa lépp ci moom loxoom la ko bàyyi. Daayira ba ba tey mi ngi def heure bu nekk nag Njaasaan bu xewlee danañ jóg. Daayira bi mu ngi am, mi ngi am de, mi ngi am, mais xam nga daayira xaadir, xaadir lépp la ëmb, murit, tiijaan, laayeen, ñaseen, waa Canaba ñëpp ngi ci biir. Kon xaadir li mu ëmb dafa bari. Tey soo ñëwee kër ga danga naan murit dafa bari. Buñ la yuuxulee ci murit nga ne ñooñu rek moom rek lañ mën, bu ñu yuuxoo ci xaadir nga ne moom rek lañ mën, dem ci tiijaan yi nga ne moom rek. Kon nag sant Yàlla bu baax. Ba tey nag dégol mi ngi def foofu ay jàng, mi ngi koy def de, ni sam papa doon def tànk bu mag mi ngi koy def ba léegi. Moom it def na ko ñaari yoon foofu caaroy. Pap tamit mu ngi nii defaat na ko fii tamit. Waaw, man de bàyyeegu ma wax dëgg Yàlla, ndax dama bëgg Seydina Muhammad sama xol. Salaamun jàmm la, salaamun nuyoo la, salaamun ndokkeel la, salaamun tarbiyu la. Ma jóg di way ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yow Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ay bàkkee nañ ko 202 tur, daan nañ ko way taaxa, ay daan nañ ko woowe Yaasin. Ya ayyuhal muzammilu yonen bi fa innakal muwasilu xusbiyati yaa di seyde. Kooku moo di Seyduna Muhammad, moom moo di borom barrière or ba ca Medinatub Rasulu. Manaan ko muxtaaru yonen, wax leen muxtaare xiiratul axyaari muxtaar. Ma jóg di bàkk sang bi muxtaare xiiratul axyaari muxtaar. Maa ko ndokkalee sama mag ju baax ji. Maa ngi kontaan nag, ndaxte lépp nag moom la, ndaxte damay santat rek sunu boroom, ndax may nañu jàmm ba ñu mën a egsi fii tey ba mën koo defal lii. Tey su ma jëlul micro rek, xale yi ñoom ñëpp a ngi toog, ñoom ñëpp mën nañ jàng foofu. Yaasin mu gën a ndaw mi day jàng, Kon foofu ñëpp a ngi fa. Dégol bu jàngee rek mel na ni ñun ñëpp jàng nañ. Looloo tax nag tey man jànguma. Di ko ndokkeel rek, Yàlla def jàmm rek, yéen tamit Yàlla def jàmm ci seen télé bi, mu jëm ci kaw ci kanam ci lu baax. Yàlla yokk ko ba ngeen yëg ko ci kàttanu borom bi. Yow daam nag amuñu sa fay moom, wax dëgg Yàlla, ndax lii moom ca caaray la woon, waaw. Yokk ba yëg ko rek ci kàttanu borom bi.
Merci beaucoup. Dégg ngeen témoignage yi nga xamante ni témoigné nañ ko ci ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Papa Gueye. Liggéey bi ngay liggéey, mos nga cee dund loo xamante ni boo ko fàttalikoo sa xol tooy?
Waaw.
Lan la?
Xam nga liggéey moom, ma gis nit mu ñëw si man laaj ma ñaan, sama xol nangu ko may ñaan, mu toog fii kaf ree ak man ak waa kër gi ñëpp ak suma soxna, sumay doom, mu dem, ñu teg ci 3 fan, ki mu àndal ñëw ne ma faatu na. Jour boobu dama am lu ma marqué trop, parce que bi ma ñaanee garab, ragal naa ko jox garab man te xaw ma lan la. Bi kooku ñëwee fii ne ma faatu na ba denc nañ ko, dimanche bii di ñëw lañ koy saraxal, mu jëlee ma kaw trop. Jour boobu moom naa lu tooy sama xol ci biir liggéey bi.
Ku dund naqar dund bànneex, loo ci mucc a dund loo xamante ni boo ko fàttalikoo sa xol neex?
Bari na kon foofu.
Jox ñu ci benn rek.
Ndax ñaanal nit koo xam mosoo ko teg bët, mu sottale xëy woo la ne la macha Allah, dama doon ñaan li ñëw na, jàppal ne chaque mois maa la ameel nangam, dama lay fay chaque mois nangam. Te ba may liggéey loolu laajuma ko ñaar dërëm, dam na ko rek dinaa la defal riyaada 3 fan, li nga soxla mu am, dinaa génne sarax bi, Yàlla defal ma ci ndam. Yooyu bari na may dal ak ñi nga xamante ne dañuy dem di xëccoo, Yàlla may ma si ndam, ñu ñëw ba fii war ma ne am nañ ndam, kontaan te beeg yooyu. Bi ma ci gën a neex, ma defal ko nit koo xamante ne seen kër dafa xawoon am nu mu demee lool. Mu ne ma lool rek la yaakaar pour mën a commencer jàppale ay mbokkam. Ma ne ko seetal loo ma jox, ma may la ñaan nga dem, ma téye sama kurus nga am ndam. Yëkkati 100 jox.
C'est ça.
Ma jël 100 bi, jël 100 bi jàng ci la kilifa yi di joxe, joxe weccat. Boo ko jàngee def suma puus, mu dem, ma jël kurus gi, mu dem ñëw ne ma résultat yi dans 15 jours lay génn. Yàlla dogal résultat yi génn mu baax. Bi muy ñëw paquetu suukar la ma indil. Jubóolu ma bég. Xam lu tax ma bég? Suukar day neexal. Te ba ma joxee suukar si, dama ne ko bis ni ki tey fasante naa yow kóllëre ngir suukar si ma jox 100 ba intéressé wu ma. Ne ma ah seex bi, ma ne ko wallaahi pare naa pour fasante yow kóllëre, loo amati woo ma téléphone, bul sax ñëwati.
Macha Allah.
Waaw, yooyu moom marqué na ma trop ci liggéey bi.
Mu ngoog, li des ci émission bi mel na ni bareetul, waxtu yu xoj nañu. Actualité Sénégal, élection 2024, loo ñuy wax?
Waaw, élection moom
Loo gis ci actualité?
Boo bëggee dégg-dégg, bariwul lu ma koy suivre, mais nag carte gi dina jaxasoo, yow dina jub fuñ foogewul. Ngir lan? Ñi fi samp seen dënd, fëgg seen dënd taxaw bari nañ, mais ñu ci ëpp te siiw kenn du ci gañe.
Parce que lu tax dañoo dem ba dépassé lu leen di joxoon confiance ñoom ñëpp nag. Moo tax man la yóbbu dina jub fu ñu foogul, te kooku bu ñëwee du attan réew mi de, waaye dina jéem réew mi, réew mu naqaree attan la. Waaw, bisimilah.
Kàddu gu mujj.
Aji mujj moom xanaa di ñaanal daam bu baax, di gërëm sumay soxna, di ñaanal sumay mbokk tamit, ñu naan di sàkk su ñoom ñaan, ndax tey su nit feebaree bu tële ay mbokkam lañ leen di delloo. May gërëm sumay sëriñ, bàyyiwuma kenn ci bopp bi ba ci suuf, ndax ñoom ñëpp ma bëgg, mag ba ndaw. Am na nag ñoo xamante ne bëggoon naa leen tudd lool, waaye xaw ma ndax gënal leen wala déet, waaye nañ jàpp ne sama xol yëg na leen, ndax taxaw nañ ci bis bi lool, def seeni teraanga, te Kunta lañ sant, ay doomi Kunta lañ. Ñooñu maa leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal leen sutura, lafal leen cat. Yow mi tamit nga xamante ne maa ngi janoog yow, di la ñaanal Yàlla dolli la sutura, Yàlla muccal la tamit ci ay ndog-ndogu àdduna, parce que yaa ngi liggéey lu sensible. Lu sensible mooy ku ne ngay jàkkaarloo, te ku nekk ak melo bu muy dikkee, te mun nga tontu nit, dina la tontu lu la neex wala lu ko neex, fekk gaañ nga ko. Yàlla na la ci Yàlla suturaal. Télé bi nag suñu télé la, ndax man dama koy tiitaroo. Gis nga li tax ma ne ko moom rek na ñëw, ñeneen dama leen a dàq ci suba yëpp fi lañ nekk, barke Seydina Mohamed, man leen gàmmu gi jeex na, parce que su ma leen bàyyee dañuy jël, su ko defee ñooy njëkk a teg kii partagé ko, parce que télé lañ yor. Su boobaa man lii nga xam ne dama ko war a yëkkati fu may jaar ak moom, kon fay naa ko. Man ma dàq leen, bugguma tur tudd tur, kon ma publicité leen. Loolu mooy kaa bi. Li ci des nag ñu ñaanalante rek te yokk suñuy yërmande ak nit ak moroomam, te Yàlla musal ñu ci kàcc, bañ a wax dëgg. Lépp loo wax na doon dëgg. Nit nag soo demee ba nga xamante ne àdduna dëjmal na la, dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla di la muccal. Mais chaque jour yaa ngi ci bëtu doomu aadama yi, yow yaa ëpp pression ki nga xamante ne bu xëyee kenn xoolu ko, jarul dara, ndax tur moom gënul. Dégg ngeen, ñuy ñaanalante rek Yàlla defal ñu jàmm ak sutura, ñaanal daam mu am ñaareel, ñaanal la yow nga am boroom kër bu baax comme ni ko bëggee, ku am dégg. Yàlla saxal suñu télé bi nag mu màgg doon ay télé télé, mën a dem partout ci monde bi. Jërëjëf, kontaan naa lool ci yéen.
Jërëjëf, ñu jaajëfal ko. Tey ñu dalaloon Cheikh Papa Gueye ci kàddu yi ak ci dal gi. Dégg ngeen kook li nga xamante ni moom mooy jaar-jaaram. Kon mu ngi noonu émission Sama Ndaanaan. Yéen ñi nga xamante ni aussi bëgg ngeen ñu dalal leen sama émission Sama Ndaanaan, jaar leen ci service commercial bi, incha Allah. Bu ko defee rek ñu dalal leen, yéen ngeen wax seen parcours. Li leen leen indi doon. Merci beaucoup yéen ñi nga xam yéen ngi doon suivre partout dans le monde ci diaspora bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jox leen rendez-vous ci beneen émission Sama Ndaanaan. Je vous donne rendez-vous semaine prochaine, incha Allah. Merci.